Jaamal dëkku leer, dëkku xam-xam, ñu àndandoo dem ziyaare jee.
Mbokku jullit yi, mbokku taalib yi, ci ndigalal Sëriñ Mouhamadul Moustapha Cissé, xalif général de Jaamal, ak mboolem ay rakkam yi mu bokk ak Sëriñ Jaamal, Sëriñ Mansour Cissé, xalif général de Pire, ak mboolem ay rakkam, ñoo am mbégte ak kontaante di leen yëgal seen bés bu màgg bi ñu dëdmal, di l'inauguration de la mosquée de Daara Serigne Jaamal de Mbour, foofee ca quartier Kër Sala, ci taxawaayu Serigne El Hadji Cissé ibnu Serigne Abdou Assé, muy tolloo ak samedi le 1er janvier 2022. Programme bi nii la ñu ko fas yéenee tëralee: 9h jàpp 10h daanañu fa amal njàngum Alquran, 10h jàpp 11h ñu amal fa ay dogi ñaan, 11h jàpp midi ñu jébbal ñi nga xam ne ñoo mokkal Alquranul Karim ci anam gi mu gën a rafetee seen kayitu sahaada gi koy firndeel. Midi jàpp 15h ñu daal di xewalu julli tusubaar, yeewi mbooloo mi. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, samedi lay doon le 1er janvier 2022, foofee ca Mbour, kër ci Karsala.
Loo wootewul loo, yal na Yàlla fayal ñu la.